Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Ñu ngi lay delloo ziar, oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de dafa ñëw rek ci naka la nit ki mën a fajoo ci alquran. Haj Babacar, alquran day faj ci di ko jàng, mais day faj ci beneen façon. Nit mën na fajoo rek ci di déglu alquran, mais naka la koy def, Haj Babacar? Yenn saa yi nga gis koo xamante ni kii day feebar, xelam di jaxasoo, mu du mën nelaw, fit bi di dem. Kooku dañ koy xelal ni ko na jël alquran, seet jàngkat bu mën jàng jàngin bu neex te leer te set, mu teg ko, wàññi ko ba mu yem ci noppam, mu di ko déglu. Xataa buy nelaw sax mu bàyyi ko noonu, muy jàngkat bi di jàng, moom muy nelaw, ndax la muy defar ca biir bu yaram wala nekk ci biir yóor ga la ne. Haj Babacar, su fekkente ni bi moom moomu feebar mën na ko, muy jàng jamono bu nekk juróom-ñaari fatiha, juróom-ñaari fatiha, boole koog di déglu alquran. Lan moo tax juróom-ñaari fatiha? Parce que Yàlla sab'ul masaani la ko tudde. Kon nag mën nañoo fajoo alquran, wante ci façon boobu ma waxee ne léegi di ko déglu, surtout seet jàngkat bu mën a jàng, Haj Babacar, te di ko déglu, incha Allah.
Incha Allah, oustaz Mor, jërëjëf ci yóbbalu bés bi, ba ëllëg incha Allah.